ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mafia bi, mafia yi nga xam ne ñoo nekk Lamsaar yëpp, maa ngi leen di ziar. Ñoom ni ñu waajee combat bi sax dafa doy waar. Ñoom waa ji nee na am na ay mafia, waaye bés baa lay xam amul mafia. Waaw, comme ni may waxee chaque jour rek.
Mais mënoo si dara.
Di nuyu waa Lamsaar ak Tivaouane yëpp.
Ñoom yi leen war a wut yii.
Su ma ko waxee du ma bàyyi kenn.
Moo gën a noppale.
Képp koo xam te ne tund bi ñor na la. Képp koo xam te ne tund bi ñor na la. Képp koo xam te ne doomu Tivaouane Lamsaar nga. Ak Cité Nal ak jàmm gën ñëpp, ñu ngi leen di ñu woo si combat bi. Bu ñu woowee kenn dañuy mën nañoo jiw ndax ay nit lañ rek. Waaye képp koo xam te ne Tivaouane, Lamsaar, Cité Nal la yëpp ñor na la ak jàmm gën Sicap Mbao yëpp ñor nañ la, ñu ngi lay woo si combat bi.
Waaw, jàmbaar, waaw. Naka la?
Bu ñu woowee dinañ jiw, moo tax ñu wax loolu ñu Koo xam te ne Tivaouane Lamsaar ñor na la rek, te nga xam ne yow da nga koy woote ne direct bi sa yaram la nekk rek, ñu ngi lay woo si combat bi.
Maa ngi Lansar, Lansar.
Ñëpp rek, ñëpp, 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 ñëpp rek.
Balaa woote ñu Ñu dugg ci question yi.
Waaw.
Ayca.
Su paree woote.
Jaajëf Tidiane Bullaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Tanor bu Diourbel, di nuyu champion yi fi nekk yëpp, ñoom Sentel ak espoir yi Lansar yi fi nekk yëpp ak fils de Max. Mais Tidiane, Ndandi dama faa dem démb, moom nee na combat bi suñu ko defoon buntu Lamsar sax, bu la dalee, bu dalee ci sa kaw, combat bi day jeex. Loolu wax ci loolu.
Waaw, sama gars yi.
Waaw.
War naa ko signature contrat, waaye gëmuma ko te xamuma, après lay comprendre. Nee naa ko da maa umpale. Man ñi ma bëri amul ñu ko, maanaam da ngay ko ñi nga xam ne ñoom laa tolloon. Ñi ma tolloon bu dee dayoo moo tax muy wax yàggatul, samedi la te ñaari fan daanaka ñi moo dox suñu diggante, incha Allah rabbi.
Nee na bi mu la gisee ci signature de contrat bi, dafa xeeb taay bi nga andi, dafa foog ne di nga ëpp nii, mais nee na li nga andi ak moom li mu yëg ci yaramam, heure bu mu la dalee doo taxaw.
Man xam nga ma si gën a neex. Bi ma ko gisee damaa kontaan.
Lu tax? Tidiane, Ndandi Fall nee na combat bi lenn dong la ci yaakaar, lenn lenn, te fàtt na bunt yëpp, muy jàpp tànk baa nga bëtt ci fulaa yi, te nee na heure boo laalee tànkam, bu la lokee, jàmm gën nga jëm.
Waaw, gars yi, ñu teewlu.
May leen ko mu tontu, sama gaay.
Gars yi, comme point de presse dañuy def, comme point de presse dañuy lay def, te journaliste ñu fi toog, nañ teewlu rek ñu déglu, parce que yóbbante la quoi. Comme dama yóbbante, dañ koy delloo. Kon moom mu may bàyyi xel, loolu laay koy wax. Kon moom mu may bàyyi xel, waaye nag naa ko li may wax rek chaque jour moo koy wax. Dama ne ko moom dafa umpale, am lu mu umpale ci Tidiane, loolu rek laa koy wax.
Daa am lu mu ëppale ci yow.
Tidiane kenn ko
Tidiane, Ndandi bu jëlee sa tànk, non, boo jëlee tànku Ndandi.
Waaw, dégg nga.
Moom nee na mooy nee na yow jël tànk rek nga bëgg.
Moom moo toll foofu noonu.
Boo nee cirib tànk bi.
Déggoo ma ne, déggoo ma ne. 10 moom boo ko laa yor 10 10.
Dégg nga.
Dama ne may leen tuuti waay, may leen tuuti.
Gars yi ñu dégloo waay, ñu dégloo, ñu dégloo ndax ñu mën a am son bu baax.
Waxee woo bakkan de.
Dama ne 10 10 10 yoo xam ne dama ko bokk laa yóbbaale. Waaw, mooy lan? Mooy 10 kilo yoo xam te ne tey jii fu ma laal rek ñu naaw maa ngi.
Dafay may chance parce que am na foo xam ne dafa bëgg rattrapé wu ci carrière am. Pour mu demaat fa nag, foog mu jël ci xale yi daan pour demaat ci kaw. Léegi nag ñu gis sa combat yu mujj yi diggante ak Alioune Sèye Junior, umpale na la ba mu dëggalee boppam dafa jeex, ba muy daanu sax comprendre wul. Ñu gis sa diggante ak Kewel nga ñëw téye sa bopp, sa diggante ak Nandi Fall da ngay ñëw téye sa bopp xaar ko ndax moom mooy xale mu ñëw def voilà. Parce que dañuy gis ni que Tidiane si côté luur yi, on dirait que daf si xaw a am tuuti problème suñu ñëwee téye seen bopp, ndaxte gis nañ sa yenn combat ak yenn luur yi suñu ñëwee day gaaw, waaye suñu téye seen bopp day xaw a doy waar. Loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu neex yow li nga wax nii neex naa tontu. Xam nga ndax neex naa tontu?
Ah.
Dama dugg or kalaaf bëre fa ak Ibrahim Nguer mu mot 120 kilos, may posé 85 kilos. Ma bëre fa ak Madine Khoule muy mot 130 kilos. Ma bëre fa ak Pape Sène muy mot 130 kilos. Kon loolu am problème boobu la. Te boo seet si dama soo diggante Kéwél bu mën ci waxaat, xamul tax combat bu jàll la. Kéwél bi làmb ji yeexee ñëpp teg nañ ko micro, dégg ngeen li mu wax, ñëpp dégg nañ li mu wax carrément. Bi ko journaliste yi jëlijee li mu wax leer na. Daneen liñ foogoon ci kii loolu nekkul ci moom. Ba pare ba pare.
Ay sa Tidiane ñëwal, xaaral tuuti rek. Yow wiiril nii, yow fii la nga soxla gars yi, wiiril wiiril, yow wiiril rek, wiiril ba pare. Waaw, wiiril wiiril, waaw, wiiril fii. Ayca Tidiane ñëwal.
Waaw, comme ni ma waxee chaque jour, ñu déglu leen tuuti, ñu déglu leen tuuti. Man bëgguma ñuy wax si combat yi jàll, bëgguma ñu ci wax. Xam nga lu tax bëgguma ñu ci wax?
Lu tax?
Làmb ju jàll la. Moom da ngay dégg bi Kéwél bi làmb ji jeexee, da ngay dégg li mu wax ay entraîneur am ñëpp la ñëwoon ma jël combat, ma jël combat bi ndax baaxul. Loolu la ñu wax. Ñun dépassé nañ foofu noonu. Ñun duñ tey buñ demee bay am leen loo xam ne dañ ciy xel ñaar si làmb dañ koy bàyyi. Foofu lañ toll, wax dëgg Yàlla.
Léegi.
Waaw.
Waaw, Babacar bi ma sifflé waat ne que Kewel Nandi daxaa daan nga nii ak moom, est-ce que du loolu moo tax moom Nandi am tuuti excès de confiance?
Waaw, loolu dara si làmb. Làmb daanante moo fi nekk.
Balaa wax tu pusal tuuti, yaa ngi si champ.
Làmb daanante moo fi nekk. Da ngay daan ñii, ñii daan la. Moom ban Kéwél la bëri ak man ban Kéwél laa bëri, loolu moo jar a wax. Kéwél bi petit combat bi bëri, petit combat la bëri. Man ban Kéwél laa bëri, loolu wax dëgg yàqu la.
Jërëjëf Tidiane Faye. Ñu ñëwaat ci beneen question. Ñu gis tey mbër yi nga xam ne ni dafa toll ak ñoom génération, amaana suñ doon def point de presse mbaa ñu doon def open press, mbooloo mii ñëw fi duñ fi ñëw. Te da ngaa ne fomb, da ngay fomb open press bi, point de presse ngay def. Tidiane, liggéey bi est-ce que yomboon na pour nga def la reconquête des cœurs supporters yi? Liggéey bi lan la? Parce que dañoo gis tey jii nii xale dañoo am benn cofeel bu extraordinaire ci yow. Xale yi ku ciy bëre yaa ngi ci ginnaaw. Liggéey boobu noonu lan la ba tey jii? Ndax mën nañ xaar Tidiane mobilisation buñ daa gis ci Tidiane samedi incha Allah?
Waaw, loolu jafewul. Xam nga lu tax ma wax la ko? Gis nga doomu aadama, loolu sëñ Fallou moo koy wax mais nit da ngay oyof ñu yëkkati la, boo diisee da ngay tiit. Man amul laajal booy nekk fii mafia yi, amul benn kër gu ma dem naa la ay non damay point de presse. Yàlla xam na ko, dama ko def rek sama portable lancé ko. Moom mii moo sax moo ma defal kii bi, Yàlla xam na ko. Mais li lay wan loolu Te démb loolu, démb si guddi la, démb si guddi.
Démb si guddi la loolu. Ñoo nekk buñ koy liggéey.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Amul kenn koo xam ne ñëw naa si moom ne ko nii ak nii. Amul loolu lay ji la rek. Doomu aadama daa am loo xam ne boo ko jiyee nit ñi dañ la koy fay. Loolu lay problème bi. Boo jiyee loo xam ne tey jii nii da lay wóor ne boo ko jiyee, boo ko góobee kenn du ko lekk.
Kon samedi ñuy topp Siteu, ñuy topp Bul Laal, ñuy topp Sentel Junior, ñuy topp xale yi nekk sa ginnaaw yëpp, mën nañu xaar samedi ñu ñëw topp sa ginnaaw dooleel.
Waaw, loolu dara ma xoolal ñu nekk sama ginnaaw rek.
Maanaam ñun tànqamuñu benn xale. Ñun bu mbër mi bëri bëri combat bëri sax dañuy dem stade. Ñun loolu wax dëgg Yàlla loolu ñor ñun làmb moo ñu ñor, suñu bëgg-bëgg la. Tey jii nii ana tolo yi nekkoon biir Lansar xaaj bi yëpp tey jii nii Yàlla dogal na ñu ngi ci kaw. Kon ñun réussir nañ loolu, suñu président ak suñuy kër si réussir nañ seen liggéey. Parce que tey jii nii amul benn mbër boo xam ne da nga koy dégg fii, dégg doon ko dégg lam équipe Lansar te amul fu mu jàpp. Kon ñooñu ñëpp tey jii ñu am na fu ñu jàpp. Kon sant Yàlla bu baax. Kon moom boo fi nekkee tey jii ñu ci bëri ma leen di dooleel, ñu si bëri nekk sama ginnaaw, ma nekk seen rak. Su ma amee combat nii, barki Alxuraan, xale yi ñoo may jëpp di ma forcé, da ngay samp par la force. Kon loolu liggéey si xale yi la quoi. Kon yow boo leen nangulee loolu da lay wóor ne après da nga koy ñoom ñoo koy def. Kon cër la daal.
Kon lamb ji kontaan nga si.
Waaw, bu baax a baax.
Muy la am solo Tidiane Faye, combat bi yaakaar naa ni bokk naa.
Waaw, ma ñëw tuuti rek. Daa am sama rakk joo xam te ne tey démb dañu waroon pour def open press, mais dafa génn àdduna démb. Moom moo tax ñu def point de presse nii nii. Moo tax bëgguñ sax ñu yëngal, wax dëgg Yàlla. Ñu koy wax Pape Diouf, ah, ñu koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana firdawsi. Ndax démb barki démb rek si guddi gi sama rakk bii nga xam ne moom laay toogal, bi mu jógee fii fa la dem.
Dama lay génne fii de.
Toogee fa la nekk di wérante combat Modou Lo ak Boy Niang. Yàlla xam na ko, si guddi gi lañ ko wax ne ko gaañu na. Kon nag kenn xamul suba, tey rek lañ xam. Kon nañ ko ñaanal Yàlla defal ko mu xaare àjjana firdawsi. Jërëjëf.
Jërëjëf Tidiane Faye, mu am solo. Ki fi jógee ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni foofu la jógee. Ambiance bi léeg-léeg du mën a ñàkk ndax cofeel gi nit ñi am ci yow moo waral lu ñu mel, moo tax des fois dañ leen di comprendre. Ba ma ñëwee ci arène nationale fekk fa Tidiane Faye, ma gestu gis ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall. Ci laa jël micro bi daw xëcc la xëcc ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall, gis ni combat bi combat tactique la, combat technicien la. Ma jaxase leen yéen ñaar, kenn ku ci nekk nangu ne war naa mën a bëreeg moroomam. Su ma juumul, action boobu bokk na li tax promoteur yi wala ménagères yi gis ni combat bi jaadu na te ku ko tëgg amateur yi dañ lay wuy si. Kon bu taxawee loolu suñu fierté la. Ma gis Tidiane Faye da ngay bëree une deux adversaire saa yi répondre nga wàcc ci suuf jargandoog moom, ndax dañuy gis ngay bëre ci Lambert ci ay wet. Toujours sa technique da nga koy gën di wane ci ñi nga xamante dañ laa ëpp fuuf, ëpp la doole. Ku weddi laajal saguwaar bi nga xamante ne boo ko brisé boobu ba léegi gars yi ne nañ saa yi doxee day daanu. Mais tey mais ñu gis ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Jërëjëf gars yi. Jërëjëf gars yi, ñu ñëw. Ñu gis ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall. Jërëjëf gars yi. Jërëjëf gars yi, jërëjëf, ñu ñëw. Jërëjëf gars yi. Tidiane Faye, mu bëri loo xamante ni da nga ko bokk ak ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall, le technicien, le professeur. Képp ku mu bokkal génération daf koy bàyyi xel. Diggante mag Mamaya, Mamaya nekkoon xale, ñu jëlal faveur bi jox ko ko. Gis nga ba Mamaya dawee jël ko mu dër ko tànk jargandoog moom. Kon dafa am loo xamante ni yéen ñaar da ngeen ko bokk lu jëm ci wàllu làmb. Buñ xoolee yéen ñaar seen wàllu taille sorewul, seen wàllu reno sorewul, seen wàllu poids sorewul. Kon da ngay bëre koo xamante ni différence de poids bi bariwul, ndax dégg naa sànq say biir wax nga ne poids lourd yi damaa aay ci ñoom, ndax saa yi mu la jàppee war leen seen bopp. Koo tolloog moom, kon nan nga fasee bëre ne bëre ak moom?
Waaw, comme ni may waxee chaque jour, ñun wax dëgg Yàlla. Waaw, comme li may wax chaque jour rek, mbir la boo xam te ne daanaka ñun comme ni ñuy expliqué chaque jour rek, maanaam ñun daal làmb wax dëgg Yàlla jaaxal suñu benn côté quoi. Parce que côté bu ne amee nañ ko, soo bëree sa 31 combat, Bii nekk sa 32e combat, wax dëgg Yàlla bëri nga. Am na loo xam te ne dox ndamawuñ ko, gañewuñ ko, mais adversaire bu ne am nañ ko. Kon préparation war ñoo jaaxal.
Da ngay dox si koom wala da nga koy xaar? Parce que gis nañ mbër yu bari buñ doxee ci koom Tidiane Faye, Ndandi Fall daf leen di daan. Tey combat bi dafa laaj xaar wala dafa laaj dox ci koom? Waaw, kon ñu xaar. Tëddalee dox ci koom daf ko mëne, parce que bëri na ñu daan ñoo xam ne dañuy dox ci koom pare pour duma ko daan ko, mu jargandoog ñoom daan leen. Da ngay dox ci koom wala da nga koy xaar?
Waaw, man xam nga lu may bañ. Xam nga lu may bañ. Mu dem ba làmb ja ñu yeb ko mu taxaw. Mais lan la la wax yow? Nee na lan mooy xale.
Nee na mooy xale.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole te moo gën a soxla.
Nee na fu ma taxaw.
Mu fekk la fa.
Waaw, léegi loolu laa bëgg na. Léegi nag xam nga lu ma bañ? Mu ñëw làmb ñu ne ko bul def lii, mu taxaw.
Nee na mooy def léegi.
Dama ko wax dafa leer, dama ne ko pied droit ngay nekk, pied droit lay neex. Boo buggee ñu dajee làmb ji jeex. Duñ maanaam kenn du fa nekk naan da ngay naan kii dañ fay jógee taf taf, incha Allah rabi. Man de xam li may bañ mooy arbitre soufflé mu taxaw nag. Loolu lay bañ, loolu lay bañ.
Arbitre sifflé mu taxaw.
Waaw, comme loolu lay wax.
Est-ce que mën nañ xaar Tidiane Faye bu bëri woon ak Jaguar?
Non, yëpp ñun bëri nañ pour lépp. Xam nga déglu ma, damay la su may dem damay bokk 10 te yóbbaale ko 10 rek baax na.
10 rek baax na.
10 kele rek baax na laay bokk yóbbaale.
Ndeysaan. 10 rek. Mais combat bi Tidiane Faye, yéen ñaar boo leen si jugee, est-ce que xam ngeen li leen fu mu leen mën a yóbbu? Parce que tey ngeen doon roñ ci xale yi, nga daan ñi, ñii daan leen, moom tamit kazaalika naka noonu. Tey lamb boole leen. Tey yéen ñaar ku ci daan tey, lamb fan la la war a mën a yóbbu? Parce que Tidiane Faye am na catégorie boo xam ne war na faa mën a dugg, Ndandi Fall tamit kazaalika naka noonu.
Waaw, moom am na catégorie bu ko war a dugal, waaye man wax dëgg Yàlla dem man nag dem naa au sommet quoi, wax dëgg Yàlla, parce que am combat yi ma bëri bëri na, macha Allah. Ñaan nañ Yàlla yegg ba ëpp fii ñu toll, waaye xam nañ ko bu baax nag. Moom dañ wax ne moom fa la ko mën a yóbbu. Waaw.
Ah, yooyu am na fu mu la mën a yóbbu.
Waaw, non, sant Yàlla rek. Xam nga ñun moom li may wax chaque jour rek, boo daanee sa boo bëree say morom.
Waaw.
Bëreeg say mag. Say rakk rek ngay bëree.
Dëgg la.
Kon loolu Loolu tax ci yow laa toll.
Badou, Badou.
Waaw.
Ndeysaan. Am na solo.
Waaw, léegi nag bu am loo xam ne actualité la, te ñëpp xam na ne que Tidiane Faye dañ ko naan le professeur de Lamsar, mais le professeur de l'arène, ndax gis nañ ci lii nga xam ne nii bëree nga ko, te dañuy gis à chaque fois saa su lambaamee ñun dañuy ñëw ci yow waxtaan ak yow ci analyse, dañuy ñëw waxtaan ak yow ci débrief. Tey nag yaa ngi jëm ci combat, waaye mënut a ñaax am combat boo xam ne c'était un combat royal, mu nekk ci bis bu mag, mu nekkoon le 1er janvier 2024. Tidiane, nga gis Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, ñu bëri bëri bu extraordinaire. Ci benn une minute rek loo ñuy résumé, ndaxte mënul ñàkk. Professeur, nga gis nga xeetu bëri yi fa am, gis nga li nga xam ne ni moom moo fa am ci actualité ci bëri.
Non, xam nga moom day ban analyse bi, moom comme day bañ analyse bi, te man xam nga tey jii nii li gën a jafe si làmb mooy nga bëree benn mbir ba pare wax ne nii laa ko bëree, mbaa nit bëgg a def dara nga xam ne fii la jëm. Yàlla xam na ne samay kër si ñu ngi nii toog, damay toog di contact, gis benn booy muy def faay, ma ne ko hee taxawal, du nii, nii la. Loolu jagle la.
Dëgg la.
Kon nekk loo xam ne dañ koy xëcc mbaa ñuy dox ak moom. Kon moom bu ma déggee mu ne damay wër di analyser, analyser wu ma, man du wëruma analyser. Waaw, loolooy problème bi. Waaw, kon diggante combat Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang nekkoon na làmb joo xam ne dañ ko doon xaar bu baax a baax a baax a baax. Booy Modou Lo nag fi ko gars yi doon fi ko doon fi ko maanaam fi ko niñ ko li ñu ko yebee def na ko. Mooy bañ a daw fekki Boy Niang.
Taxaw xaar ko.
Taxaw xaar ko.
Ñi nga xaar ñëpp da leen indil problème.
Loolay problème. Léegi nag Boy Niang moom tamit li mu waroon def moom mooy warul dëggal boppam, dafa dëggal boppam si combat ci xeex bi moon yoon.
Jël ko.
Ba pare ku ne xam na ne boo bu nekk da nga attaqué ki ngay bëreel nekk ndaama, bu freiné moom ay coups mooy gën a dal say coups.
Ok.
Looloo tax amee ak boo tax ñaari coups yi fa encaissé, uppercut bi ak crochet bi.
Ay waay, boo yaa yàq sama image.
Bi muy jëli tànk bi boobu fekk na mu kaaw.
Fu mu songee tànk bi, est-ce que baax?
Boobu dafa fekk mu kaaw, dafa jël ay coups. Waaw, loolu tax bi mu sëggee mu yàgg, waaye ku xam Boy Niang Da ngay gis ne bu jëlee tànk day siggi.
Non, daa kaaw. Léegi nag kaaw boobu nag moo tax mu
jël si kaw combat yi mu bëri daan yëpp day jël bal la, day jël tànk suuf wala daw bal la si kaw.
Tax la.
Loolu rek laa Waaw.
Loolu la bàyyi. Waaw, mais loolu nga si may lenn la ñuy jeexalee mooy ñëpp xam nañ ne que Siteu sa poulain la, sa lépp la, te fu mu toll nii amateur yeeg supporters yeeg ñëpp ñu ngi wax ni que Siteu war na bëri combat royal, parce que li mu wane si digganteem ak Lac de Guiers doy na waar. Loolu loo ci wax? Gars yi ñu ngi naan Siteu Modou Lo, gars yi ñu ngi naan Siteu ak Balla Gaye, Siteu Boy Niang, loo ci wax?
Plafonné na daal li ngay li gars yi may dégg. Plafonné na, maanaam amul benn mbër bu mag bu ko mën a bañ. Loolu daal bu dee ba nga dégg dëgg, amul benn mbër bu mag bi mën a bañ, parce que tey jii nii mbër yu mag yi sax moom li ñu yor, mbër yu mag yi xaaj bëri yoruñu.
Nga ne?
Ci supporter.
Siteu Modou Lo.
Maa la wax loolu, dégg li ma la wax.
Pare nga pour loolu yow?
Dama ne la Non, xaw ma nag, parce que man staff am dafa am staff boo xam te ne tey ñooy jëlal ay combat, waaye li ma wax dafa leer. Dama ne moom plafonné na fi mu war a yegg, yegg na fa ci gaa yi, yegg na fa mbooloom ak dayoom, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Gars yi, ko amaat question?